Asalaamaaleykum yéen waa Rassemblement des militants pour le peuple, ñu dellu si fii ci RMP People TV di waxtaan ak yéen ci wàllu politique, di wax ne depuis bi ñu falee président de la République pour un deuxième mandat, victoire bi war a am rek moom mooy que mu daal di doxal li ko askan bi sant, liggéey boobu mu matale ko. Foofu rek la mën a amee victoire, waaye du laaj beneen mandat, foofu lay mën a amee victoire. Comme lii mu def rek ci wàllu restriction yi jàppandi ci wàllu tukki yi ministre yi di def yooyu à l'extérieur. Waaw, dëgg la, coronavirus bi moom moo tax, waaye bu loolu weesoo sax war na ko wéyal comme li mu ko defee ci oto yi nga xamante ne doon nañ ko jox ministère yi, mu dakkal ko. Xam ne léegi réew mi dafa soxla koppar, dafa soxla koom-koom. Waaw, boo seetloo, feebar bii di coronavirus affecté na économie mondiale, te loolu war nañ ci fagaru ba fi mu nekk nii lu ñu am war nañ ko bàyyi di def ci ay futilité. Donc mbokk yi, ñu bàyyi pasar pasare bi. Waaw, alal boo liggéey doo ko pasar pasare, waaye alalu nguur gi nga xam ne c'est l'argent du contribuable, fi ñu koy dugal war na nekk fu daal di fulla lal ko. Di leen jaajëfal, di leen jox rendez-vous suba ci RMP People TV ak beneen waxtaan. Jaa ngeen jëf.